Bien en wolof et en mandingue.
Sénégal yëpp jot.
Waaw.
Voilà, ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xam ne nag moom mooy goro ci Sadio Mané. Ñu bàyyi ko moom tam mu indi ay kaddu seede jëmale ko ki nga xam ne nag moom mooy l'international.
Waaw, ça va. Bon, maa leen di nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di won Sénégal yëpp di kontaan nañ trop tey, parce que bés bi bés mbégte la ci man. Maa ngi gis sama, maa ngi doog a am sama premier sët, donc loolu bés mbégte bu rëy la ci man. Bon, di xamal àdduna bi yëpp nag, maa ngi kontaan bu baax a baax ci Sadio Mané. Sama rakk la, sama jarbaat la, sama goro la, sama lépp la daal. Donc yàgg nañ balaa Yàlla di ko boole ak sama doom ñu sëy. Man ak moom yàgg nañ, yàgg na ak famille am tamit. Mu nekk famille boo xam ne famille bu baax a baax a baax, ndax ci liggéey laa tàmbale ak ñoom, mais balaa leneen di xew sama diggante ak ñoom, dañ ma jàpp comme seen mbokk, dañ ma jàpp comme seen doom. Nijaay mi dañ ma jàpp comme ñoom samay frère lañ. Comprendre, muy relation bu rafet entre man ak ñoom seen famille. Ñu dem di demlante, demlante boobu moo indi lii. Donc lu ma mën a wax si ñoom daal, dama kontaan si ñoom, kontaan bu rëy si ñoom. Te ñii famille boo xamante ne famille yu baax lañ, jullite, nite. Waaw, loolu moom laa mën a témoigner si sama diggante ak famille Sadio.
Monsieur Tamba, tey jii nii Sénégal ñu bëri ñu ngi ñaan Yàlla jur doom ji mel ni Aïcha. Du question choix jëkkër ji, waaye yar bi nga def ci moom. Loolu bokk na ci li nga xam ne nag ñu ci bëre. Gis nga mariage bi, ñu ngi ko doon témoigner, jàng Alquran car macha Allah, ba pare mu nekk xale bu yem. Lan nga ñu mën a expliquer tey jii nii?
Waaw, foofu lu ma leen fa mën a expliquer mooy loolu c'est naturel. Loolu dafa ci ay maamam la jógee, ñëw wàcc ci parents yi, looloo wàcc ci moom. Bon, moom tamit ku nekk nag Yàlla dafa am lu mu lay may. Moom ci boppam tam xam naa am na li ko Yàlla may, mooy yar bi ak discipline bu mu àndal. Ba pare encadrement bi tam baaxoon na ci ginnaawam. Kooku moom dama ci gërëm sama yaay. Sama yaay moo vraiment moo ma gën a jàppale si yaru xale yi. Donc éducation boobu moom dañ ciy remercier mère bi bu baax a baax, taxaw na ci bu baax a baax ci éducation scolaire xale yi ak kër gi, éducation coranique, yooyu yëpp vraiment mère bi taxaw na ci bu baax a baax, waaw.
Parce que ñu bëri bu fekkee ci réseaux sociaux yi lañ ko doon xaar comme génération, duñ ko gis. Est-ce que tey jii nii yow en tant que parent, surtout bi mu demee ba ñu célébrer mariage bi, accueil bu ñu ko defaloon fay na ci école bi, ndax dégg naa tey jii nii directeur bi tam di la delloo njukkal, lan nga mun a delloo ki nga xam ne nag ñoom ñoo bokk ci éducation Aïcha?
Waaw, loolu éducation bi dañ ciy veillé bu baax a baax, ndax xale moom da nga koy protéger. Pour protéger ko, il faut nga def ci moom éducation bu baax. Xale warul bëri tànk, xale warul dugg fu ne, comprendre. Xale da nga koy encadrer si njàngam, parce que njàngam moo koy amal importance ëllëg, njàngum nasaraan comme njàngum diine. Donc éducation bi ci loolu la gën a accentuer quoi, diine bi, njàng école bi, ci la éducation bi gën a accentuer. Donc defe naa te dañuy dëggal comme xale yi ñuy dëggal la tamit. Donc au retour loolu la noonu mel noonu, loolu la ñu mérité quoi pour am ko.
D'accord, bu dee am na li ma la fàtte laaj ci waxtaan bi, lan lay doon bi ngay baaxee Sénégalais yi?
Bon, enfin, tu m'as demandé tout ce qui est l'essentiel bi rek, laaj nga ma ko. Donc loolu la, loolu laa mën a wax daal. Xam nga man moom mën ma wax lu bëri moom, sama wax moom c'est ça.
Sadio bul dem baal, Sadio bul baal, nee na ñun bay naa tere naa loolu. Sadio Alquran rek lay jàng di jàng, su paree mu dem football, su paree football, su woor weer koor ñëwee day woor di football, parce que papa mooy élimaan ci Bambali. Te moom ñu ñëw di dajale fii ci njënd Sadio. Kon ma wax la loolu, loolu moom benn histoire la. Koo nekk moom nga nekk ci ndool, nga sant Yàlla, Yàlla dina la fekk foofu indi la mbaax. Soo amee ci mbaax da nga koy sant Yàlla, nga xam ne moom du sa doole, Yàlla moo la jox lii. Nga fàttaliku sa dëkkandoo yi, sa mbokk yi, Yàlla du la bàyyi loolu, da lay yokkal. Mais soo ko fàttee nga ne lii sama doole la, faale ma kenn, Yàlla mun na la nangu sa loxo.
Mun na ko nangu sa loxo. Tey moom ñu ngi ci Sadio. Sadio référence la ci Sénégal. Lu tax référence la ci Sénégal? Man dama dugg avion, ma dem aji Makka. Aji Makka lu mu méttee, Yàlla ko xam. Bu ñu eggee foofu, Sénégalais yépp fa ne moom. Suñu eggee nga ne man Sénégalais la, ñu ne ah, dëkk Sadio Mané, waaw, bismillah, romb leen. Ñun suñu lépp a baax moom ngir Sadio. Léegi su ma demee France, bu ma eggee ci Istanbul, ci aéroport, ñu gis ma, may benn t-shirt laa sol, mu bind Sadio Mané. Keroog mun maa romb. En tout cas, footballeur yi bari nañ de. Parce que Sadio dafa am yar, am teggin, mun a dimbale doomu aadama. Waxuma dimbale mbokkam de, doomu aadama. Doomu aadama la mën a dimbale. Moo tax tey Sadio, gis nga lu ñu simplifier ngénte bi. Sadio multimilliardaire la, ñu xoolal ngénte bi lu mu mel. Nit loolu la war a nekkee. Lu ñuy war a indi ci ngénte bi moo di tasaaroo ay milliards yi, mu dem maye yooyu moo gën ñu ñëw di togg fii, jël ay milliards di ko dépenser ngir xale boobu. Xale boobu sax, soo xoolee sax, soo dépensé lu bari moom, wërsëg bi ngay jàpp. Wërsëg bi ngay jàpp, da ngay dépenser ndànk, xale bi dem ba màggee, wërsëg bi tijji. Et man de moom damay gërëm di sant, surtout sama kilifa yi.
Ma ne.
Waaw.
Ma yokk la ci tuuti. Boo gisee Sana Touré bàyyuma, dëkkandoo bu baax la. Dañoo dëkkandoo bu baax la. Kër bi ma dëkk, kër bu mag la woon. 17 carré. Mais suma doom moo ko jëndoon, mu yàgg, mënatul def dara. Ma seetloo kër gi ci digg bi, ma dëkk ci boor bi, sa najaay Sané ma ñëw tabax beneen bi, ñoo dëkkandoo. Lu am man la koy jox. Lu mu soxla man la koy wax. Ba Sadio ñëw, Sadio, billahi wallahi, ba ma demee feneen dëkk ci biir dëkk bi, bu Sadio ñëwee suma gannaaw, day dugg ci kër gi, jox ko sees mu toog, mu ne wol leen ma vieux bi mu ñëw. Ba ma ñëwee, Yàlla xam na ne lu may may. Sadio dafa yaru. Sadio, man yaakaar naa dana am lu ëpp lii. Li mu am, yal na ko Yàlla may mu ëpp lu ëpp lii. Amiin, amiin. Bi jaahi Rasulillah. Sadio ku yaru la.
N be n na diyaamoo kuntu daamiŋ wo loŋ, Maane fele jaŋ Alfuseni, alfaa loŋ Bambali jaŋ, anduŋ alitelu bi jaŋ. Nte lafita Bambalinkoolu, alitelu alfaa minnu be Bambali jaŋ. N lafita ali ye keebaa kuroo loo. Ali keebaa kuroo loo, ali kana dindiŋolu kamana, ali kana a fo dindiŋolu buka soŋ ka futa n ma. Alitelu le be keebaa kuroo loo la, ali kana dindiŋolu kamana. Niŋ ali ye dindiŋolu kamana, ali ye association londi, ali kana Bambali tu jee. Ntelu maŋ Bambali tu jee, ntelu Bambali le de. N be a kaŋ ne. Niŋ ali ye keebaa kuroo loo, dindiŋolu be ali tara la jee. Ali ke dindiŋolu ne ko mbindaanoo, ali ka i bayindi. Ka i bondi naŋ, i be miŋ kono. Des fois, dindiŋo si tromper, ite keebaa te tromper la. Bii, alitelu be daamiŋ bii, ali tiloo be alansara. Niŋ ali ye keebaa kuroo loo jaŋ, ɲiŋ miŋ doroŋ bi jaŋ, ɲiŋ keebaa ɲiŋ bi jaŋ. Niŋ wolu ye dindiŋ wo dindiŋ kili, i ko Bambali, i ɲanta i be dankuŋ ne man. N lafita wo le la bii, ali kana i tu jee. Parce que moo wo moo, n be ɲoo ye ɲaato le. En tout cas, niŋ ali ye kuu doolu moyi kaari la kuwo to, ali taa ali ye a diagnostiquer, ali ye bula a maarii nooma, ali ka a je i be miŋ daamiŋ de, ɲiŋ siloo miŋ kaŋ de, jaŋ teŋ, ɲiŋ sila doo loŋ. Nte si ali daani wo la, Sega bi jaŋ ne, ali bi jaŋ, ntolu be Thiès aniŋ Dakar saatee kiliŋ noŋ. Bii, saayaa si soto noo le, kulliyoo ye soto. Bii ntelu bee ka miŋ duwaa, niŋ moo wo moo faata, i ye taa i baadee Bambali. Moo buka lafi i ye i baadee jaŋ. Hani i ye kodaalu soto jaŋ, i ye famiyoo soto jaŋ. N bee lafita le, niŋ moo wo moo kuu keta miŋ na doroŋ, i ye taa i baadee Bambali. Woto kuma ali association formé, waati niŋ waati ka futa ɲoo yaa, kaari. I buka naa moolu kaŋ de, bari ntelu naata kaŋ ne ko teŋ niŋ teŋ. Wallahi, niŋ i ye a ke a ye siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula, siiɲaa saba, luulunjaŋ fanaŋ be i bayindi la. Alitelu le be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ne ko, ali ye ke wo kelaa ti. Moolu ye ali tara jee. Nte wo le n na kumakaŋo ti. Kumakaŋo maŋ diyaa de. Bari bii ali si yanfa n ma. Kumakaŋo maŋ diyaa, ali si yanfa n ma. N si ɲiŋ ne soto noo, n be miŋ fo noo ali ye kumoo kono, ka a fo ali ye ko dinaanoo Alamaa Ala ye a baluu. Amiin. Nte bii n be daamiŋ, n be n sewo buŋ ne. Bii Bambali le bi jaŋ. Bii Casamance le bi jaŋ. Bii Sédhiou région le bi jaŋ. Bii, n si a fo doroŋ, ntelu origine mu Guinée Bissau le ti, a fele Guinée Bissau kono le jaŋ. Bii, n faamaa ɲinnu bota naŋ wo to, i naata sii Bambali. Anduŋ moo wo moo ye bo dulaa soto le, i naata sii. Biriŋ ntelu Ala nte soo feŋ na, n maŋ jee tu jee. N ka a je i be n nooma. Niŋ moo wo moo ye origine tu jee, wallahi, i maŋ a loŋ i ye kuu le tu jee. Parce que i ka taa duwaa miŋ ɲiniŋ, ka taa Mooroo fee jee ka miliyaarolu cika walla miliyoŋ cika ka a dii a la. Taa i baadiŋ fee jee i ye i maakoyi. Ala ko niŋ i ye sotoo ke, i baadiŋ be i maakoyi baŋ foloo baŋ, i ye a jiibee konko be miŋ na i te i maakoyi, mais niŋ i maŋ i maakoyi, i bota jee i taata moo doo maakoyi jana, i baadiŋ ka a fo, ɲiŋ buka feŋ ke nte le. Wallahi, i la wo duwaa a te jaabi la. A te jaabi la. N lafita wo le fo la moo bee ye, wo le n na kumakaŋo ti, Sadio duŋ ye wo le ke. Bii ɲinnu ye a fo jee le, a ko Tamba ye a baadiŋolu bee cika. Tamba ye a baadiŋolu bee cika. A ye i samba, a ye koridaa loo, a ye appartement tala i teema. Mais Sadio taa niŋ ŋa wo fo, nte tu la jaŋ, wo tuma wo moo, wo kabiila fuloolu. Parce que kiliŋ le ti, niŋ i ye a jiibee moo wo moo, i taamaɲaa bee mu kiliŋ ne ti. Sadio ye koridaa dii nte la, a diŋ kotoolu bee la, a diŋ baarimusoolu bee la, tout. Anduŋ Sadio naata Bambali la, a maŋ Bambalinkoolu tu jee. A be kuwo bee ke la Bambali la, parce que a la hakkoo be a kaŋ ne, i ye a loŋ ko ale ko, moo la i la koridaa la hakkoo be i kaŋ ne, i la saatee la hakkoo be i kaŋ, i la bankoo la hakkoo be i kaŋ. Niŋ i maŋ hakkoo dii i la doroŋ, wallahi, Ala te i tu la wo ɲaama. Nte si wo le fo noo a la diyaamoo siyaata, parce que wo le ye a tinna niŋ i kontaanita baake, i buka lafi ka a kuntu noo. Bari ŋa a daŋ, bari ŋa a kuntu jaŋ. Ka a fo assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.